Buntu la fil i'tikaaf ci lixtikaaf.
Lixtikaaf mooy sax ca jàkka ja, boole ci di woor bëccëg bi aka taqoo jaamu Yàlla. Moom nag lu ñu sopp la lool, ndax day defar nit ba mu baax a baax.
Wal i'tikaafu lixtikaaf min nawaafil xayri mi bokk ci naafila yiw. Nee na lixtikaaf mi bokk ci naafila yi nga xam ne des koy def rek bëgg lu baax, waaye nekkul lu war. Wal xukoofu baatu xukoofu al mulaasamatu mooy ak taqoo. Day wane ne cosaanul baat bi ak maxnaam ñu ko jox ci yoon niroo nañu, ndax baatu xukoofu xam ci la ixtikaaf bàyyi ko, xukoofu mooy cosaan, ak taqoo ak sax lay firi. Te xam nga lixtikaaf da ngay saxoo jàkka ja boole woor ak jaamu Yàlla. Kon moo tax baat bi lam daan tekki naka jekk njëkk ñu koy jox moom maxnaa it ak maxnaa ñu ko jox ci sharia ba tey sorewuñu. Wala ixtikaafa del lixtikaaf illaa bi siyaamin dara mu ànd ak koor. Moom nag nee na faaw dañ cee boole woor, waaye sax ci jàkka ja kese di jaamu Yàlla te boole woo ci woor bëccëg bi du ko tax a doon lixtikaaf. Wala yakun te du nekk illaa mutataabihan dara di aji toftaloo. Te it fan ya nga koy def day tegaloo, maanaam bu fekkee dangaa yéene woon tegale ko dong ngay sañ, bu fekkee yéene woon dara, bu fekkee yéene woon dara it ñu sant la tegale te doo ko sañ a bañ. Mu des nag boo ko yéenee ci teqale, boo ne man daal yéene na maa lixtikaaf juróomi fan, waaye damay def man lixtikaafee benn kat, li ma nisar mooy moo defee benn noppalu benn ba bàyyi matal loolu, kon moom loolu ngay def, kon sañ ngaa def loola, boo defee benn noppalu benn defaa benn ba kenn mat. Wala yokkoon tey du nekk illaa fil masaajid dara ci jàkka ya, kama xaal ni ko waxe allahu Yàlla subhaanahu solal naa ko lépp lu yellu ci moom, te wa antum tey yéen te mbir moom yéen xaakifoon way sax ngeen fil masaajid ci jàkka ya. Itikaaf kat nee na ci jàkka lañ koy defee, kenn du ko defee ci am sa néeg rek wala sa boutique rek wala yu demee noonu. Dinaa war a nekk jàkk joo xam ne doon jàkka yi waaxu sàkk, xam ne ku sañu doon jàkka joo ber ca sa roq rek nga xam ne yow dong yaa fay dem, te nekk jàkka joo xam ne keneen mën naa ñëw jaamu ci Yàlla. Fayin kaana ndem am na baladun ab dëkk fii ba mu nekk na ci aljumuhatu julli juma, fala yakkoon kon du nekk illaa fi jaamix ndara ci jumaa ja, illaa an yanzira ndara bu dafa nisar ay yaaman ay fan yoo xam ne laa taaxusuhu du ko jot fiihaa ci ñoom aljumuhatu julli jumaa ga.
Fan ya ngay lixtikaaf bu fekkee ajjuma bokk na ca te fekk jullik ajjuma war la, kon na ngay dem ba ca jumaa ja, ndax bu dul loolu tam bu ajjuma jotee faaw nga war a génn julli ji, te booy génn rek la nga defoon yàqu.
Boo ko defee jàkkee sa koñ, bu ajjuma ñëwee faaw nga war a génn julli ji, te booy génn la nga defoon daal di yàqu. Bi ne la nga defoon yàqu nag mooy xëy na doo ñàkk tuyaaba ji, waaye fan ya nga defoon da nga koy defaataat. Kon nag bu fekkee ne fan ya nga nisal lixtikaaf bisu ajjuma am na ca te ajjuma war la boole ci, kon da ngay dem ba ci jumaa ja. Bu fekkee bis ya nga nisar nag moom ajjuma amu ca mbaa ajjuma warul nag, kon mën nga koo defee ci jàkk ji bokkut jumaa. Wa aqallu ma gën jaa néew la nga xam ne huwa moom ahabu moo gën a sopp ilinaa jëm ci moom mina ixtikaaf ci lixtikaaf xasharatu ayaamin mooy fukki fan. La ci gën a néew nag mooy benn bis dong, loolu moom moo ci gën a néew, waaye nag la ci gën ci mat ko moom mooy lu néew néew mat fukki fan. Soo ko mën def fukki fan yi mujj ci weeru koor itam moo ci gën. Wa man nazara ku nisar ixtikaafa yawmin ixtikaaf benn bis fa aksara topp lu ko la si moo mu war ko. Nee na boo nisaree lixtikaaf benn fan moo lay war, boo nisaree ñaar moo lay war, boo nisaree ñett moo lay war. Nisar nag mooy nga warlu ko te fekk waru la woon, waaye nisar moom bi ci ëpp tàmmuñ ko, ndax léeg-léeg nga dem ba ca biir doo ci amati cawarte, danga koy def rek ngir ne mënatuma ko ñàkk a def. Wa in nazara ndem nisar na laylatan genn guddi la si moo kon war ko yow mun bëccëg wala laylatan ak guddi. Soo nisaree lixtikaaf genn guddi dañuy wax ne la bëccëg mënu caa ñàkk bokk, ndax ndegam mënu ci ñàkk woor te koor bëccëg lañ koy def. Kon boo nisaree genn guddi dañuy wax ne kon doo genn guddi, nga ci boole bëccëg ba ca topp, ko dem daal lay war guddi ak bëccëg, waaye mënu caa ñàkk boole bëccëg ndax faaw mu ànd ak koor te koor bëccëg lañ koy def. Wa man aftara ku dog fii ci moom mu taxam mi dan mbir muy aji tey fal yëpp tëddi na sosaat ixtikaafa lixtikaafam ja.
Bokk na ci sart lixtikaaf mu bañ a dog koor ga te tey ko. Bu daggee koor ga ci lekk mbaa naan te tey ko rek, lixtikaaf ba yàqu na, day tàmbaliwaat fan yam doon def. Xëy na nag du yàq moom tuyaaba ja. Bu fekkoon ne nag tëyut dog ga, kon moom lixtikaaf ba Baax na, day jàll rek àggale.
Wa kasaalika naka noonu man jaamaxa ku booloo fii ci moom laylan ci guddi aw naxaaran wala ci bëccëg naasiyan bi muy aji fàtte aw mutaamidan wala muy aji tey ñoo ci yemoo. Moom daa xaw a wutanteeg kooru kese. Xam kooru kese bu jant bi xasee so dañu sañ a lekk ka naan ak jotee ka muy seel te du wàññi dara. Waaye booy lixtikaaf moom doo sañ jotee ka ngay seel dara dara dara, du ci guddi du ci bëccëg. Boo ko defee sax ngir fàtte mbaa ngir tey ñooy moo la nga defoon lépp yàqu, nga war koo tàmbaliwaat.
Nga seetlu ne itam du rekk jëmmi joteb kese ba moom dong moo koy yàq, waaye kay laalante ci yaram sax wala fóon buñ ci jubloo bànneex sax mu daal di yàq lixtikaaf ba. Bu fekkee nag fóonub tàggoo la mbaa fóonub yërmande te bànneex amu ca nag, kon moom du ko yàq. Waaye bu fóon amee rek wala laalante goo xam ne kooka bànneexoo taxan mu di ko def rek, mu am bànneex ak mu bañ ko caa amayam, lixtikaaf ba dal nay yàqu.
Wa in marida ndem tawat na xaraja mu génn ilaa baytihi jëm ci néegam ba, fa isa saxa ndem wér na banaa mu jokk xalaamaa ci la nga xam ne taqaddama jiitu woon na.
Su ko tawat dalee ca biir lixtikaaf ji ba mënta woor, kon day bàyyi rek ba wér, bu wéree daal di àggale. Àggale gi mooy fan yam defan baax na, da ciy sësale rek jàll. Bu dee tawat joo xam ne nag moom aayiwu ko sax ci jàkka ja, bu ko neexee sax ci jàkka ja, bu ko neexee dem këram. Bu dee tawat joo xam ne nag moom daa mënta ànd ak toog ci jàkka, kon day génn rek moom dem këram ba tane door a del si àggale. Wa kazalika naka noonu in xaadat ndem bërëg na al mu'takifatu aji lixtikaaf ju jigéen. Jigéen buy lixtikaaf far gis deret faaw moom day génn, ndax ku amee deret sañuta sax ci jàkka romb rek jàll sax dañu ko koy aaye. Kon faaw moom mu dem këram ba deret ji jeex mu sangu ñëw àggale. Moom it la mu defan da cay sësale rek jàll, waaye teewu koo baax. Wa xurmatul i'tikaafi ormay lixtikaaf ja nag xalayhima war na ci ñoom ñaar fil maradi ca tawat ja, wa xalal xaaidi ak ci aji mbërëg ja fil xaydi ca mbërëg ma. Bi mu ne xalayhima rek yóbbaale woon na wa xalal xaaidi jim wax. Daa wax ne nag ka tawat ñu wax ne ngànt la, ak jigéen ja gis deret ñu wax ne ngànt la. Jamono yooyee mu nekk ci ngànt li ba bàyyi lixtikaaf ji, na sàmm ormay lixtikaaf ji, te loolu mooy bañ gaa woor rek lay sañ. Du tax nag mu sañ a joteeg ka muy sëyal ci sawukaay mbaa laalante ci yaram mbaa dara, bañ gaa woor rek lay sañ ba tawat ja jeex mu dellu si àggale, wala bu dee jigéen ja ba deret ja jeex mu dellu si àggale. Fa ida taxurat ndeem laab na alxaaidu aji mbërëg ja, aw afaaqa wala xiqi almaridu aji tawat ja, fii laylin ci guddi aw nahaarin wala bëccëg, rajaha kon ñu dellu ñoom ñaar saaxata izin ci wowali waxtu ilal masjid jëm ci jàkka ja. Ka amee woon deret nag saa yu deret ji jeexee na daal di gaaw delluwaat ca jàkka ja. Ka tawatoon ba tey saa yu tanee na daal di gaaw dellu ci jàkka ja, moo xam guddi la moo xam bëccëg la. Nee nañu sax buñ yeexee dellu ga daal di war a tàmbaliwaat fan yañ defoon mel ni ku defutoon dara. Bu ñu delloo nag ci waxtu woo xam ne mëni su caa tàmbali woor ni ki gannaaw bu fajar fenkee la jëm ci bëccëg bi, kon bis booba duñ ko wàññiwaale. Wala yaxruju du sañ a génn al mu'takifu aji lixtikaaf ja min mu'takafihi bàyyikoo ci lixtikaafu kaayam ba illaa li xaajatil insaani ndare ngir aajoy doomi aadama. Maanaam nag xos bay lixtikaaf du sañ a génn fa muy lixtikaafe muy jàkka ja mbaa jumaa ja lu may aajo joo xam ne mënta ñàkk ci doomi aadama, te loola mooy bëgg a génn dem ca wana wa saw mbaa xayta, wala ajjuma mu bëgg a sangu ca ngaayal ajjuma, mbaa bu dee bisub xiit mu bëgg a sangu ca ngaayal xiit, mbaa mu génn bëgg a jàppi mbaa bëgg a sangu janaaba, mbaa génn bëgg a lekk bëgg a naan, yi dem noonu daal.
Moom rek moo koy tax a sañ a génn ca fam doon lixtikaafe. Te it aaju ja muy bëgg a faj fa mu gën a jege rek te man faa fajoo du ko weesu. Bu amee fu mën a fajoo fu gën a jege mu weesu ko jàll rek, lam defoon daal di yàqu mu war koo tàmbaliwaat. Te it bu génnee du sañ a taxaw di waxtaan ak kenn. Bu génnee rek taxaw di waxtaan ak kenn ba tey lixtikaafam yàqu mu war koo tàmbaliwaat.
Wala yadxul na dugg mu'takafahu lixtikaafu kaayam ba qabla xurubi samsi njëkk sox jant ba minal laylati ci guddi ga allati ga nga xam ne yuri dana namm ay yetta yamu sos fiyaa ci moom ixtikaafahu lixtikaafam ja. Nee na bëgg nañ bu fekkee da ngaa bëgg a tàmbali ci guddi geenu jëm balaa jant bi so rek nga dem ci jàkka ja jant ba soyee la fa, loolu lañ gën a taamu.
Mën ngaa takk foofu rek ne bu fexee ba dugg ci jàkka ja balaa fajara fenk rek mu daldi baax, ndax xam nga ne waxtu fenku fajar wa mooy tàmbalik yéeney koor ga.
Wala yaxoodu du sañ a seeti maridan aji tawat. Ba tey bu xasee dugg ci lixtikaaf du sañ a génn rek ngir seeti ko tawat. Buy génn ngir seeti ko tawat la mu defoon yàqu mooy mu war a tàmbaliwaat fan yam doon def.
Waaye nag bu fekkee ne kenn ci ñaari waajuram wala ñoom ñaar ñëpp dañoo tawat, faaw mu war a génn dem seeti leen. Ba tey bu kenn ka faatu woon te kenn ka moom des di dund it, dana war a génn jaali ka nga xam ne mooy dund, du mën a ñàkk. Lu mu ci mën doon nag bu génnee rek lam defoon moom yàqu. Bu ne lam defoon yàqu nag mooy faaw fan yam defoon da koy defaataat.
Wala yusalli du jullee ala janaasatin. Ba tey dañ koy aaye bokk ci julleeg néew. Bu ñu andi woon néew ba sax ba mu jegee jàkka ja ak lu mu baax baax itam sib nañu rek mu ànd ci julleeg néew ga.
Nga seetlu ne li mu wax mooy moom mi lixtikaaf génnul jàkka ja, teewul nag mu ànd ci julleeg néew ga waaye taxul mu génn jàkka ja, boobu la yem ci sib. Waaye bu génnoon jàkka ja ngir ànd ci julleeg néew ga rek lixtikaafam dal di yàqu. Te kat bu fekkoon ne génn ga daa war ci moom ndax moom rek moo war a taxawu néew boobee mënta ñàkk, baa ñu war koo waajal moom néew ba te moom rek moom la war, gis ñu keneen koo xam ne moo ko mën a def, su boobaa faaw day bàyyi lixtikaaf ba génn jëm ci néew boobee, bu dee jullee gaa bu dee waajal gaa, te du tee rek moom lixtikaaf ba mu defoon yàqu, maanaam moom day tàmbaliwaat. Bu ñu nee du seeti ku tawat ba tey fa mu nekk ci biir jàkka ja ku tawat ñëw fa mu dem ne ko ah mbaas yaa ngi tanewaay, daal koy seet ci biir jàkka ja moom ba tey loola sib rek lay doon. Waaye bu génnoon ne day seeti moom ku tawat ka, kooka moom day daal di yàqu, lixtikaafam daal di yàqu. Wala yaxruju du sañ a génn li tijaaratin ngir yaxantu. Yaxantu mooy jaay ak jënd ngir am bénéfice, loolu waxaale wuñ ko. Bu xasee dugg ci lixtikaaf moom amul sañ-sañu génn di jaay mbaa muy jënd ngir bénéfice. La mënta ñàkk kay ci lum lekk mbaa lum naan mbaa loo xam loru na ca te it yor na njëgg, moom may nañ ko rek mu dem fu mu gën a jegee jënd ko fa ñëwaat, loolu moom sañ na ko. Wala sharta deetub sart nag fil i'tikaafi muy am ci li'tikaaf, maanaam boo dee lixtikaaf boo ci bëggee dugalub sart ne bu nangamee mu bàyyi lixtikaaf jiitam du tax ñu faale sart booba. Niki mu ne man kat baykat laa, dama dugg ci lixtikaaf waaye bu bët seebee li may sart mooy damay daal di bàyyi lixtikaaf bi dem bay, mbaa sama soxna kat daa tollu diggante, li may sart mooy bu may lixtikaaf itam bu ma déggee ne am na gone daay génn wuti lu ma ko ngéntee. Sart yu mel noonu nga xam ne daa dàqoonteeg lixtikaaf du ci am benn njariñ. Bu xasee tàmbali rek moom bu génnee ngir dara ci yooyu rek lam defoon yàqu mu war a tàmbaliwaat defaat fan yooyee.
Wala ba sa ayit añ yekkoona mu nekk imaamal masjid di ilimaani jàkka ja. Mën naa doon ilimaani jàkka ja nag daa mel ni sax sopp la war a doon, ndax yonante bi bu ko mësaa def ca jàkka ja moo daan doon ilimaan ja. Wala boo ñeel na ko ay yatazawaja mu takk soxna aw yaqida wala muy fas nikaa xëyri yi sëyib ku dul moom. Bu ko neexee nag Mu maye soxna, bu ko neexee moom itam ñu may ko soxna. Dañu bañ nga defee laa yem ak armal aj mbaa xumra, déedéet yemuñu. Moom mën naa maye soxna, mayees na ko may soxna te du wàññi dara. Wa man ihtakafa ku lixtikaaf awwala shahri ci njëlbeenu weer wa aw wasatahu wala ci diggam ba, xaraja mu génn min i'tikaaf yi bàyyi ko ci lixtikaafam ja bax doo xuroo bi sams ci gannaaw soxub jant ba min aaxiri yi ca mujjam ga. Dafa wax ne bu fekkee ne yow sa lixtikaaf da nga koo fas yéene jeexal ci bu weer wi jeexee rek, da nga ko takk rek ci bu weer wi jeexee laay bàyyi. Moo xam ne nga tàmbalee ci bopp weer, moo xam ne nga tàmbalee ci digg weer, waaye daal li nga wax moom mooy bu weer wi deexee laay bàyyi. Kon nee na bu la neexee bis ba ci mujj bi jant bi sowee nga génn fa saasa bañ faa fanaanaat. Waaye li mu ci bëgg a teg nag moo tax mu wax la loolu. Xam nga da nga ne rek man bu weer wi jeexee laay jeexal saa lixtikaaf. Kon bi nga tey ji moo ci mujj jant bi sono rek bu la neexee daal génn fa saasa dem sa kër ndax jeexal nga. Waaye li mu ci bëgg a teg nag moo tax mu wax loolu. Wa in ihtakafa ndéem lixtikaaf na bi maa ci la nga xam ne yet tasil dana jokk fii ci moom ixtikaafoo li ixtikaafam ja bi yawmil fitri ci bisu korite fa leebit kon na fanaan laylatul fitri guddi korite ga fil masjid ci jàkka ja xataa yaxduwa ba muy xëy min fu tukkee ci moom ilal musalla jëm ci jullikaay ba.
Daa waxan léegi ne fan ya ngay lixtikaaf boo demee ca ba ca mujj ba jant ba so rek mën ngaa daal di génn ñibbi sa kër, du jar ngay fanaan ca jàkka ja. Mu ne nag bu fekkee ne bis ba nga jeexalee daa tombe guddi googee nekk guddi xiit, maanaam ñu wax ne suba la korite ni ki nga doon def fan ya mujj ca weeru koor wa te sartan ne bu weer wi jeexee laay bàyyi. Kon bu jant ba sooyee duñ bëgg rek nga daal di ñibbi xaat ci sa kër, dañoo bëgg nga fanaan ca jàkka ja. Boo xëyee nag nga waaj dem ca fa ñu jullee julli korite ga, boo jógee julli korite ga door a ñibbi sa kër. Nga xam ne kon sësale nga ak jaamu yàlla ci ak jaamu yàlla ñu bokk sësandoo ñoom ñaar. Mooy jaamu yàlla gi nga nekkoon muy lixtikaaf bi da nga cee sësale ak jaamu yàlla muy julli korite gi. Teew na bu la neexee moom it bu jant bi sooyee rek ñu ne weer yi feeñ na nga dem fanaan yi sa kër, boo xëyee door a dem nag ci julli korite ga. Waaye daal li ñu wax léegi moo gën fanaan ci jàkka ja ba xëyee ci jàkka ja dem julli yi julli korite ga.